Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateur Kifne TV, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di leen ziar, waaye di wax rek namoon naa leen, waaye maa leen raw ci seen émission li xew ci marché bi. Li xew ci marché bi nag, tey ñu ñëw fii ci Sébi, fas yéene ànd ak suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi xëy fajar di guddee wàcc na ci marché bi di ko ñàkkante. Tey ñoom laa fas yéene seet fii nga xam ne moo di marché Sébikotane. Ma ànd ak sama caméraman rek, mu topp ma ci biir, ma indi leen li nga xam ne moo xew ci biir marché bi. Maaleykum wa rahmatulah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Tey ñu ñëw fii ci marché Sébikotane, fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moo xew ci biir marché. Tey nag ñu ñëw marché ngir ànd ak yéen rek, waxtaan ak yéen, laaj leen lan moo xew ci biir marché Sébikotane. Di la laaj tur bi.
Tur bi Ami Diaw.
Waaw, lu xew ci marché Sébikotane?
Waaw, marché Sébikotane moom dara xewu fa lu jàmm. Waaw, ak salaam. Waaw, ak tamit ñu ngi doon ñaan, ñu ngi doon am soxla ci ñàkk kaaraange. Waaw, marché bi daal setul. Waaw, setul.
Hygiène moo fi
Waaw, hygiène daal moo manqué.
Waaw, mu mel ni marché bi hygiène moo fi manqué. En tant que ki nga xam ne day liggéey ci biir marché bi, am ñu dégg mu ne ñu ngi ci jàmm, waaye seen problème mooy marché bi amul set. Ah, lu waral loolu? Amoo leen ay ñoo xam ne délégué marché la, amoo leen ko, wala da ngeen amul ngeen xam ne ñoo leen di jàppale ci marché?
Waaw, dañoo amul ñu xam ne nii ñoo ñuy jàppale ci marché bi.
Am ngeen délégué?
Am nañ délégué, mais délégué yi dañuy daw seen responsable.
Mu doon lu doy waar.
Waaw.
Xam naa sama caméraman rek, boo paree di nga leen jël li nga xam ne moo di marché bi ak hygiène bi muy wax. Xanaa ma jàll ci sama beneen yaay rek, laaj ko li xew ci biir marché bi.
Waaw, mën naa.
Sama yaay Mu yor ay bagages yu baax.
Taxawal rek.
Mbaay maa la wax.
Ci sedd bi.
Gis nga ma nii.
Noo gisee marché bi?
Marché bi xanaa neex rek.
En tant que jaaykat.
Neex rek nag, sant Yàlla. Ñaan fan bu gudd bu ànd ak wér. Ñun ñëpp Yàlla may ñu kàttan bu ñuy liggéeyee. Man nag Kees laa dëkk, waaye damay faral di ñëw si Maa ngi mu ngi noonu, maa ngi bàyyi Xanaa ñu bëgg ma.
Kees nga bàyyi ko Kees Lu waral loolu? Ngay jaay.
Lu may jaay ñu jël. Maay docteur bi.
Fii ci njaay mi la bokk, ah, te lépp ci biir marché bi la ngeen fekk. Ñu jaay ay fer ak loolu, kon xam naa baax na ci jéeg gi. Ñun célibataire yi ñu mën di
Ay waay, ku ma bu ma ñëwee bul wuti sëriñ.
Sama caméra, noo dundee marché bi? Yenn saa yi mu ne, yenn saa yi mu naqari. Ana client yi? Lu waral loolu? Su ngeen di jaay dafa cher wala lan moo tax client yi du ñu ñëw? Loolu waral loolu. Yàgg nga ci marché bi? Ñaata at nga fi am? Benn at. Mais yaa ngi gis sa bopp? Yenn saa yi. Ah, kon baax na. Waa ñu jaajëfal ko Modou.
Bopp bi sax mooy metti.
Tur bi nan la? Baye Mor. Ñu lay nuyu di la ziar. Di ñëw tey ci marché Sébikotane, fekk la fi nga doon mag, ah. Ñu ngi laaj rek, marché bi noo leen koy dundee en tant que
Jàmm fi ne, waaye ñi fi ne ñëpp amuñu doole.
Ndeysaan.
Amuñu dara. Ndax dañu xalaat rek, ku ci nekk nga xalaat bu dee 10 dërëm wala 20 yóbbu yóbbu ci kër ga xalaat. Léegi bu ñu mënoon a dimbalee ci financement ñuy liggéey, waaye fii mu ne marché bi amul dara.
Ñu fi ne ñëpp ay borom néew doole lañu, ay néew doole amuñu dara. Kon nag ñu jàppale ñu ci marché bi, marché bi dox dina gën, ndax fii mu ne amuñu dara.
Marché Sébikotane, papa, ñaata at nga am fii?
Waaw, amuñu. Man yàgg naa fi.
Yàgg nga fi. Moom marché bi avant ak léegi noo koy dundee?
Booba avant ba léegi sax booba xëy na sax bu njëkk moom kii da kaa laal fii, kii laal fii, kii laal fii, ku génn place bi yóbbu. Léegi leen regroupé woo, léegi nag buñ dajaloo ku ci na wut loo am, bu ñu dimbale woon ci financement jàppale ñu, dana gën a arrangé. Waaw, bu tey moo tane sax, ndax bu njëkk tey ko tane, ndax booba da daan fi soxla woon, léegi nag dajaloo nañu, mais bu ñu mën a dimbale ci financement daal dana baax.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal papa Mor Ndao.
Waaw.
Ndax comme ni mu wax rek, am na fi 30 at, waaye nag boo gisee ne ñi fi ngay yëngu lu yàgg fi la.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na, waaye ñu ngi lay ñaan tamit nga yàgg fi lool.
Waaw, amiin.
30 Yàlla dool ci ay fanweeri fanweer mu gën a gudd fan.
Amiin, amiin, amiin.
Di wax ñi nga xam ne ñooy autorité Sébikotane yi, ñu jàppale ñi nga xam ne ñu ngi ci biir marché bi di daan seen doole, ndax marché bi ko xool xam ne doy na waar.
Waaw. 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 Doy na waar.
Sama caméraman danga may topp rek, ndax gis naa benn autorité si biir kër gi, ma laaj ko ba xam ni waa marché bi di dundee. Autorité yaa ngi ci biir marché bi.
Marché baa ngi nii rek.
Ñaata
Man def naa fi presque 13 ans.
13 ans. Boobu ba léegi nu marché bi?
Ah, marché bi ñu ngi ci yëngatu rek, di sant Yàlla. Waaw, ah, macha Allah. Boo amee sa dëkk moom lu koy évolué ak luy jëme sa dëkk kanam, da nga ciy dugg, ndax marché bii, ah, biñ ci nekkee ba de Yàlla mi ngi ñu ci suturaal moom. Yàlla baax na bés bu ne Yàlla mi ngi
Sonn nañu.
30 at 13 ans ba tey.
Kenn defaloo tus.
Waaw.
Boobu ba léegi noo yaa ngi ciy gis sa bopp, lan nga ciy gis loo xam ne yaa ngi koy def?
Sonn nañu.
Maa ngi ci gis sama bopp, macha Allah, macha Allah. Maa ngi ci yor sama njaboot, yor sama teraanga, yor sama sutura. Lu ma war a faj maa ngi ciy faj, maa ngi ciy dimbali samay mbokk, maa ngi ciy dimbali samay doom, maa ngi ci yor sama teraanga. Macha Allah, macha Allah. Kon nag xam naa gis naa ci sama bopp.
Macha Allah, sama yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal.
Kay, man mère Diatta Gueye laa tudd, mère Diatta Gueye. Waaw, moom laa tudd. Waaw, dëkk fii ci Daaru Salaam. Waaw, yàgg fi lool nag, am fi lépp, am fi sama teraanga, am sama sutura. Gis nga kii ngay gis nii, sama doom la, kii moo nekk sama doom mooy posé candidat fii maire.
Baa ñëw na pour jàppale ndax marché bi amul ay
Ah, mi ngi noonu, amuñu dara, amuñu tus.
Suñu doom ñun la ñu wax.
Kon sa doom bu faloo na ñëw jàppale waa marché.
Nañoo jàppale leen, defar ba bu baax.
Waaw waaw.
Maa ko koy wax.
Dañoo sonn.
Macha Allah, macha Allah, Ba mu juddoo ba nagar ni soxlawul yëfu kenn, soxlawul dara kenn.
Daw nañ bay bëgg a dee. Amiin yaa rabbi. Waaw.
Liggéey jaamu Yàlla rek la xam.
Ñooy seede yi. Bëgg yaayam yërëmi rakam.
Day dem liggéey ñëw, mu ngi noonu.
Bëgg yaayam yërëmi rakam.
Kon baax na.
Ku bëgg ndeyam bëgg na la.
Kon na ñëw jàppale waa marché bi.
Am yëg am safo am faale. Waaw, ñu ngi sonn, dee nañ. Tàyyi nañu, namm nañ. Nañu ñëw jàppale.
Yaayam doon nañu waar la. Waaye dañuy toog ñu jàll ci keneen.
Taxaw loo ma waxoon ci marché bi, ma ne la dama
Ndax ma place daf ñuy dàq di.
Ma ne dama koy
Taxaw normal jàkkaarloo.
Macha Allah, nekk na liggéey bu am solo. Lii baax na, jàpp ko bàyyi dina baax. Dina neex ci kanam tuuti léppay ñëw.
Waaw, ok, jërëjëf.
Ku ñu ne kaay moom jiital ko.
Instant bi kañ ngeen bëgg a sax?
Place jàmbur yi la jël di liggéey.
Jaajëf Diop Fall, amal jàmm. Waaw mbokk yi, fii lañ leen tëjalee seen émission li nga xam ne moo xew ci marché bi. Waaye nag fii laay jaaree di gërëm ñi nga xam ne ñoo ma yombalal yoon bi. Ku ci mel ni Boydo, sama doomu nijaay, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Waaye du ma fàtte Pa Moussa borom Kaffrine. Pa Moussa, maa ngi lay béggee lu bëree bëri fi nga ne, Yàlla na fa Yàlla defal jàmm. Waaye di nuyu sama nijaay Abbas, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama umpaañ Abi, waaye du ma fàtte Abi Jawa, moom tamit borom baax la, moo ma yombalal yoon bi. Abi, maa ngi lay bégg lu bëri. Di nuyu sama cameraman Diop Fall, macha Allah, bëgg na liggéey bi te ak te mu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Di la ñaanal rek fi nga bëgg àgg, Yàlla àggale ko. Di wax mbokk téléspectateur Kifne TV ak téléspectatrice yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje seen beneen